Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu del siwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu teddu sell yi te fees dell ak leer ak i njariñ. Nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Sëriñ Mustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke Borom Tuuba. Bokki nuñ ci téere bii di Addiyaafatu Samadi mina xaadisil xadimiya, maanaam njàngale Sëriñ Tuuba ak i ndénkaaneem, xaajum ñeenteel. Nu fas yéene dikk ci ndénkaanub 13. Bismillah. Waxi sëriñ bi ci Basiiru Siise. Basiiru Siise bi ko borom Ndar di woo Ndar, bëgg mu solu soldaar tem farfaatu moom Basiiru Siise. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laaxu maxtaaraluhu nee na Basiiru Siise tàbbi àjjana lañ ko tànnal, waaye du dellu Ndar. Sëriñ Alxaaj ne ndénkaan li wér na lool. Nu jàll ci ndénkaanu 14. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laaxu maxtaaraluhu nee na Basiiru Siise lisaanu xaalam ma ngay wax ca bàmmeelam naan: rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yadhunani ilayhi. Wér na lool. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na lisaanu xaal xëy na mooy xalaat yi jóge ci xol bu set. Ndénkaan lii wér na lool, wallahu alam. Nu jàll ci ndénkaanu 15. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laaxu maxtaaraluhu nee na Basiiru Siise ñañ ko suulandooloon, ku ci ne aaja woona ndimbal, ndimbal lu koy dikkal ci ginnaawam bam des moom, ndax moom la koy dikkal ci boroomam doy na ko sëkk walis lu koy dikkal ci ku dul moom. Ndénkaan li wér na lool, wallahu taala alam. Yàlla sunu boroom sax ci dégg ak topp. Dénkaan yooyu mu ngi jëmoon ci ku ñuy wax Basiiru Siise, li sëriñ bi doon jëflante ak moom ak doon ko wax ci moom. Yàlla sunu boroom sax ci dégg ak topp ci barkeb Sëriñ Tuubaa.